Ngeen jëf mbokku internet Actubuzz TV, jërë ngeen jëf. Babacar, ñoomati mbégte, contentement baax baax, ñoomati mbégte bu baax toog suñu papa Père Pape Mbaye borom kees, fas yéene waxtaan ak moom tuuti ci li nga xamante ne mooy ci côté lamb. Mais ginnaaw ba avant ñu ñëw ci loolu, dañ ñëw ci samedi, ci li nga xamante ne mooy ay keroog gis nañ ci lamb ji, ci journée bi, ci quelques mbër yoo xamante ne tey ñu jugee kees. Keroog gis nañ ne défaite di bari xale yi am keroog ci lamb ji. Dañu waxtaan ci loolu. Ginnaaw ñu ko bàyyi mu nuyoo, ñu continuer waxtaan ak moom ci waxtaanu lamb. Père, ñu ngi lay nuyu baax de.
Jërëjëf, maa ngi nuyu waa Actubuzz yëpp, di nuyu nag suñu directeur général, ndax ñun nag dañu bokk ci kër gi, ndax ñun métier bi ñoo ko bokk. Kon suñuy wax rek dañuy njëkkee ci ñi nga xam ne ñoo moom mbir mi, nga xam ne tey bokk nañ ci ñi yokk làmb ba làmb egg ci dimension bi mu toll. Làmb amoon na tur, amoon na image, mbër bu ne amoon na fi, mais fii toll làmb toll ci jamono ji, vraiment bu fa eggee rek, def naa ne presse bi am nañ ci cër bu day sëkk. Ay télévision amoon nañ fi, muy ay TFM, ay RTS, ay 2S ak lu ne, mais wax dëgg Yàlla fi toll nii làmb dina am ba egg ci benn dimension bi te daanaka télé yooyu sax duñ ci am place. Kon vraiment bu ay nit ñëwee ci dëkk bi créer fi ay emploi, jël ay nit di leen ko jox ñu ciy liggéey, dina jaadu ñun ñi nga xam ne ñun la ñuy dikk ay micro, balaa ñu ciy sori tamit ñuy sant ñooñu. Vraiment di ñaan télé yi dem ba nekk télé yu mag a mag a mag, ba wasaaroo ba Actubuzz am yeneen télé yu leen di représenté fu mel ni Thiès ak faneen ak faneen ak faneen. Vraiment loolu mooy doon nuyoo bi jiitu daal vraiment.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Pape Mbaye. Ñaar ci qualité bëre, kan moo dàq bëre ci ñoom ñaar?
Modou Lo, mbër mu ko dàq bëre ci Sénégal amul. Mbër mën na ko ëpp doole, mais mbër mënu koo dàq bëre. Waaye Boy Niang, la ma la waxoon fii waxtu wi daaw bi muy bëreeg Balla Gaye, ma ne leen bépp mbër bu ko bëgg a humilier ci làmb di ko fekk si ci lim man moo la man. Te boo ko bëggee humilier ci làmb, bu lay daan da lay weer doog laa daan. Loolu man Pape maa la ko wax. Mais leen rek laa tiit ci combat royal boobu, mooy li nit ñi bàyyul xel, mooy bu kenn warul ci ñoom ñaar bàyyi lim doon bëre bëre la neen, mën naa jeexe ci ay avertissement. Bindal teg. Boy Niang du mbër muy attaqué, bariwul lu mu koy def di ci am ndam. Mboolem ñi ko daan dañ koo déglu. Zos daa ñëw taxaw bàyyi koog làmb ja, moo tax mu am ci moom ndam. Digganteem ak ama neex noonu la demee. Mais mbër yi ko jëli yëpp ba ci Balla Gaye 2 bi mu koy daan, Balla Gaye ko daw song ko. Bëreem contre clé la, même buy xeex ak yow da lay remise. Modou Lo na gis nañ mu war bërki démb. Mbër mosu koo gëdd mu arrière, te gëdd nañ ko mu arrière. Gisuñu Modou Lo déclenché daw xeexi ak mbër fekk ko daw jëli ko, te def na ko. Moo tax man la làmb ji mën naa am ak coppeeku ci kaw ñoom ñaar kenn ki wor. Mais bu kenn warul bëre lañ doon bëre, mën naa jeexe ci ay décision arbitrale wala nit ëppale morom ma ay avertissement, waaye mën naa bañ a jeexe ci bëre. Mais nag jeexe ci bëre mooy heure bu nu seen yaram yi taxantee, kenn ku ci ne li na ci yow. Du ma la ni Boy Niang mënu koo daan de, mais Boy Niang du mbër mi daw di jëli ay tànk, ba bariwul lu mu koy def. Te Modou fooram mi ngi ci nga daw di jël tànk yi. Kon nag seen làmb nee naa la man de bu jeexee ci wëlbit gang daf may bett nag. Ku ne mën na ko yaakaar ne, mais man laa wax loolu nag, man la engagé. Bu jeexee ci wëlbit gang, kenn ki jël mënoom daan ko ci suuf, daf may bett. Ndax kenn ku ci ne gis naa qualité ci yow yoo xamante ni soo ko bàyyiwul làmb ja mën naa jeexe ci avertissement. Parce que ñoom ñaar ñëpp mbëri dañuy xaar. Ama Baldé ku ne xam na ni moom bu ko Modou Lo songuwul woon da koy songi. Xëy na Modou loolu la gis, mais ni mu bëree ak Ama Baldé du ko bëree ak Boy Niang. Boy Niang amul mbër mu ko gën bopp ci làmb ji nag ñu ne. Te it mënumaa d'accord ku ko dàq bëre. Dama ni Modou Lo kenn dàq ko bëre, waaye Boy Niang bu neexee di kenn dàq koo bëre. Dañu waxante dëgg nag, parce que nag doomi mbër la teg ci, ndax bàyyam nit ñi dañ ko umpule te toj na àll bi. Làmb nag moo toll ci dimension boo xamante ni koo xamul ku ne rek ee nga koy wooye. Mais li ma la bëgg a xamal mooy làmb jooju de man Pape Mbaye laax su amee wëlbit gàng mbetteel lay doon ci man. Loolu man maa la ko wax.
Mais ci côté xeex bi, kan mooy gën a favoriser ci xeex?
Ah, wax naa la ni la Boy Niang xeexam lépp day remise. Moom day remise, mais nag mi ngi remise boo xamante ni day bariwul benn mbër bu koy jël ñaari ci sa làmb du yàqu. Même combat ak Sa Thiès, coup boobu moo yàq làmbi Sa Thiès. Nit ñi gis nañu bëri xëy na lañ ko teg, mais la ko daaneel coup ba ca la bokk de. Waaye Modou dégg, en tout cas daal combat ni ma la wax mooy favori bi bu ci amee Modou Lo lay doon par mu neex naqari. Mooy favori, quel que soit alpha mooy favori.
Même bu jóge woon ci défaite di bëreeg moom sax mooy favori. Waxuma laa nag mu jóge ci lu mel ni li mu jóge. Mais daal li ma la bëgg wax mooy làmb ji ko dàq. Suñu jaxasoo, suñu jaxasoo bay boo arbitre vigilant de.
Boy Niang du bëri wala pression ci combat bi. Modou Lo moo daan Eumeu Sène deux fois, daan Ama Baldé, dugg Pikine, tasaare Pikine. De pression boobu Boy Niang mbaa du ko indaale?
Boy Niang intellectuel la, dépassé na foofu. Màgg na ci làmb de, nañ ko bàyyi xel, man maa la wax lii.
Ñu gis keroog mooy na ko merci signature bi.
Non, loolu lépp mbiri làmb la rek. Mbiri làmb la tey, làmb buñ la séentoo fit da ngay fital.
Waaw.
Gis nga Lac de Guiers digganteem ak Siteu, ñëpp dañ noon daa mer, loolu lay bëree si. Ndax egg na ci ñu wax ko wax bu tax mu xawoon a dem bay mer. Te bëree si wu ko. Loolu waxi mbër la, waxi mbër julliwul. Waxi mbër julliwul de, ñu baal ma ci kàddu gi nag buñ ko déggee. Waxi mbër julliwul, ça ne veut pas dire que ni dañ dul wax lu am ak yooyu, waaye waxi mbër julliwul. Ndax waaw, ndax waaw. Bu la Ndeysaan sama
ci le 25 bi. Même tuuti rek nga am.
Sama jarbaat baa ngi. Sama jarbaat bi mënuma wax ci làmb bàyyi ko. Gis nga lii di sama carte manager.
Waaw.
At mu jot moo koy renouveler ci xaalisam, yaa ko gis bi ma koy jox.
Waaw.
Maag yaayam ñoo bokk baay. Muy nit koo xam ne ay mbokkam yëpp dañ koo gërëm. Benn ci man mi ak ay mbokkam, képp ku mu bokkal kenn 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 xarabu ko. Lii defe naa ni firnde la. Bu ma demee bay nekk manager national, Yàlla ak mooma. Mooy jël xaalisam di ma ko daggal at mu jot di ma ko jox. Te li muy def ci mën a ëpp loolu, kon àdduna dañoo war a xam njariñ li mu amal ay mbokkam ba pare doog koo amal làmb. Waaw, du nit koo nga xam ne du sàmba àllar. Man maa la wax loolu. Te nag di bu nee baax na dañ naa ndax mbokk yaa ko wax. Waa man la ay mbokkam lay njëkk a dimbali nag doog a ñëw ci ay promoteur. Loolu moom mënu woon a ñàkk ma brosé ko, ndax yow yaa toog gis mu jël sama carte ménage ñëw di ma ko indi, te moo koy fay ci xaalisam ñëw jox ma. Kon kii aw ma fayam, Yàlla na ko Yàlla fay. Jërëjëf.
Ci noonu ci bo ñu ngi woon ci Boy Niang ak ki nga xamante mooy Modou Lo, ñu waxtaan ko làmb loolu. Man la keroog dafa mel ne ku meroon ci signature bi. Parce que Boy Niang keroog na mu waxee.
Mais nee naa la wax jooju tëddul fenn de. Boy Niang ñi wula ñëw ci làmb ji mel nii. Modou Lo dugg Pikine daan fa Eumeu Sène ñaari yoon, jël Ama Baldé daan ko. Moom muy ñemew yabul waa Pikine bay ñëw di indi ay pression ci làmb ji. Non, loolu yaakaaruma ko. Te Pikine am roi des arènes ñaari yoon. Mouhamad Ndao Tyson dugal ko fa. Eumeu Sène ñëw delloosi ko fa. Ñu amuñu benn yaakaar ci moom ku dul Pikine, Pikine yaakaar ko. Muy def ay signature di mer, di ñëw ci làmb di mer. Loolu Boy Niang yabewul loolu ay mbokkam. Loolu xalaatu ko. Mer ma ca signature ba lay jox, mais bis bi ñëwee ci làmb ji ngeen gis la neen. Man maa la wax loolu. Waaye Modou, bépp mbër bu ko yab ci signature, buñ tëjee barrière yi yow ak moom, cër bi moom di nga ko ko jox. Bo ku ko bëgg a daan da nga koy respecté ba pare. Parce que Ama Baldé lu ko gën a ñàkkloo kombaam, ñàkk a respecté Modou Lo bokk na ci. Kon nag Boy Niang pour mu daan Modou Lo, ah, faaw mu nangul Modou Lo li mu doon. Loolu moom man Pape maa la ko wax.
Jamaïcain moo ñu woon la woo ñu moo ñu woo le 24 fii Reug Reug ak Bombardier, mais combat ba tamit beneen soog mu ngi ci de.
Reug Reug Bombardier, ah, donte que Bombardier def na lu ne ci làmb. Waaye Reug Reug guddi yi man yaakaaruma ni Bombardier mën na koo téye nag. Waaw, donte que ci defet la jóge contre Sa Thiès. Waaye fi làmb sport ndaw la sant, gone koy def. Non, man Bombardier bu far dee am moom laa war a faral. Man Thiès laa dëkk. Bombardier lee de Thiès, mais ci làmb laay wax. Su ma yoroon sama xaalis bu may carte ci Reug Reug laa koy teg. Làmb nag laa lay wax. Ndax nee naa la bu Reug Reug Sénégal ba mu daj ñëpp maase nañ ci lutte simple, nit ku ko dàq bëre amul. Avantage Bombardier ci combat boobu ab xeex la mën a doon. Am déet? Mais bu seen ñaari yàpp yaram yi jàppante, làmb ja jeex na. Loolu man Pape maa la ko wax.
Cent quelques kilos yu toll ne Bombardier.
Ma ne la bu ko Reug Reug, fu ko Reug Reug fekk làmb ja jeex. Man Pape Mbaye maa ko wax. Làmb nag laa wax, Bombardier mooy sama mbër, mu laa faral, mais tey ji mooy doon carte yor xaalis di ko carte ci Reug Reug laa koy teg. Moom laa faral de. Bu ma doon mayee ndam Bombardier laa koy may, mais su ma doon carte ci Reug Reug laay teg. Man maa la wax loolu.
Combat yi combat la. Jërëjëf Père Pambaay, kàddu yi rafet na lool. Li ñuy waxtaanee léegi ci làmb.
Mais dama caa am combat muy sama doom di Mbisaan Jonn di bëre ak yaxi Bambilor.
Mbisaan nag ndaanaan la.
Waaw, muy ndaanaan loo xam ne ndaanaan lu ko fi, mais trois sorties la def Dakar. Yëpp mu gañe ko. Ah, kon su may ñëw muy daje ak yaxi Bambilor, ma ñëw ba Dakar, ah, wax dëgg Yàlla di wax ci journée boobu, faaw ma laa xaale ko ca. Muy sama doom ji, ah, ma koy ñaanal ndam nag. Bis boobu moom Mbisaan Jonn, Ah, dinaa bokk ci ñi koy indi, mais waaw, mais nag nañ ñaan Yàlla, yal nañu Yàlla may ndam. Ñun Mbisaan la ñu faral, mooy suñu mbër. Jërëjëf, foofu la ñuy wàccee ni kàddu yi. Di am mbégte bu baax comme li ma ubbee woon rek. Ah, di gërëm borom kër gi. Tey ñaan télé bi daal yàlla na nekk ay télé yu mag a mag. Mais li ñu ñaan ci làmb daal, ah, lii ñu gis jamono yi, combat yi mag yëpp jàll ci jàmm ak salaam. Zéro violence. De grâce, yàlla nañ ci Yàlla sama borom jàppale ba ñu dem ba tëj saison bi te duñu am benn problème. Ndax làmb amul bàjjen de. Te ci ay élection la ñu jëm. Bu fi benn incident di am, ñuy tëj suñu làmb ji ba élection yi passé. Kon nag nañ ñu dimbali, ah, ni ñu ko commencé, yàlla nañ ko terminé noonu. Jërëjëf, kontaan na, merci beaucoup.
Ñu amati contentement bu baax a baax si waxtaan bi nga xamante ne tey ñu ngi koy sooboo. Ñu gis Kees ngeen amoon benn dynamique ci côté lamb. Lan mooy problème bi bu ñu génnee ñëw bëri ci Dakar, xale yi bari di am ay pertement ci combat, lan la?
Waaw, mais comme bërki démb rek ñuy masawu le tigre de Thiès, du ñu denc di ko wax, muy Modou Anta Gueye, muy champion bu confirmé nag. Nit nag dafay toll ci ay guddi yoo nga xamante ne Yàlla suñu borom moo lay feqal sa biddiw, nga toll ci yeneen i guddi tamit, ah, mu toll ci ay jafe-jafe. Su boobaa dañ koy nangu. Parce que depuis que mu dugg ci làmb ba tey jii ñuy wax, mi ngi doog a tegale ñaari défaite ci carrière am. Donc loolu nag su amee dafay laaj ab jàngat. Jàngat bi ci def ñun nag mooy maanaam entraînement bu baaxul. Modou du mag, ay mbër yi ko mag a nekk ci làmb ji. Actuel roi des arènes ñoo ko mag. Ku mel ni Balla Gaye moo ko mag, Lac de Guiers mi di bëri ñoo ko mag. Te ñi ngi entraîné di am doole. Li tax Modou heure bu ñëwee Dakar rek dañuy gis performance bi nga xamante ni moom la war a indi di ko indi. Doole ji mu war a indi di ko indi. Problème bépp mi ngi ci vraiment ñàkk ay jàppale. Bu ma la bañu te wax dëgg, damay wax ni ñun suñuy mbër ñi ci ëpp balaa ñuy entraîner rek dañoo jël avance. Xam nga dëgg nag su jotee rek bu waree wax nañ ko wax. Muy mbëri Cees ñi yeneen yi, balaa ñuy mën a entraîner entraînement bu normal bi nga xam ne moom la laaj làmb soxla, dañuy jël avance doog a mën a préparer wu di entraîner. Li ko waral mooy amuñu lu ñu jàpp, te jàppale yi am Dakar akus néew amul Cees. Mbër mi su jëlee avance am ci lay jëndal waa këram, ci lay faji soxlaam, su feebaree ci lay faju, même ay mbokkam suñu feebaree ci la ñuy faju. Léegi avance boobu nan la mën a téye am mbër mu war a mën a entraîner, am xelam di dal, muy am doole? Mënul nekk. Entraînement ci mbër bu koy def di am doole, xam nga mooy ban mbër? Mbër boo xam ne su tëddee, bu entraîné ba pare, su ñëwee tëdd mën a nelaw récupérer. Mais da ngay entraîné daj ay coono te su tëddee du nelaw, kon entraînement ba du la jëriñ dara. Loolu mooy problème mu Modou Anta, moo nekkoon problème mu ambulance, mooy problème mu mbëri Thiès yi déplacé wu di ñëw Dakar. Du déplacement bi parce que yàgg nañ def ambulance Dakar, fi la ko làmb xamee. Tegale na fi quatre sorties dugg Dakar, quatre sorties victorieuses yoo xam ne masul ginnaaw, masul laale suuf, donte que fi la njëkk amee défaite, mais dem na ba 14e combat am mosul am défaite. Mais booba xale la di compétir ci ay mbapat, di entraîner guddeeg bëccëg, di ñëw di bëre arène, daan ko du yomb. Mais soo demee ba toll ci benn niveau bi, say entraînement li mu laaj mënatoo ko. Tey jii ngay tëdd di xalaat yor famille, mais balaa ngay entraîner da ngaa nekk ba am avance, mais benn ñee weer, 2 weer, 3 weer, mbër mi bëgg cee physique contact am ci doole ñëw bëree si mënut a nekk. Te sunu mbër yi noonu la ñuy préparer làmb, moo wax la ko tey. Dañuy nekk ba am avance, am loo bàyyi sa kër, doog a dem naa yaa ngay concentré pour entraîner. Fekk mbër mi ngay bëreel am na doole ba pare. Contact dong nga ko dese. Yow ci boobu ci nga war a physique contact ci ba pare bëgg a ñëw bëre ci si, loolu mënut a nekk. Problème yi am yëpp loolu la. Beneen bi ci topp mooy sunu mbër yi, boo xoolee gisoo fi benn mbër boo xamante ne bu jógee Thiès la ñu gis ko muy voyager.
Waaw, surtout loolu.
Parce que lu leen jafe la. Kenn génnu ci, kenn tukkiwu ci. Ngay bëreeg sa adversaire nag mu dem États-Unis def fa 6 weer, liggéey doole ji wér, ñëw, yow nga nekk ci joor gi di entraîner te doo récupérer. Vraiment su ngeen dajee doole feeñ seen diggante. Modou Anta bi muy ñàkk, xam nga digganteem ak nu mu tuddee doomu Boy Kayre yi, wax dëgg Yàlla du làmb ju mu war a ñàkk, mais doole daf caa feeñ. Tey jii mu ñëwati, ah, dajeti ak ki nga xamante ne mooy Alioune Seye. Bi ngeen leen xoolee seen première face à face, ñëpp dañ ni état bi ñu gis Modou Anta yor ko mënut a bëre ak Alioune Seye. Donc ñu gis, ah, un mois après mu progressé, nga xam ne ay boromi jom lañu. Tey suñu nekkoon ci ay conditions yu normal, suñu entraîné, suñu ñëwee ci stade bi kenn du leen xàmmee. Mais nag conditions yooyu moo réunir. Tey jii booy ku ci génnoon dem tukki, su ñibbisee mbër muy yeewoo Sénégal duut leen féete kaw. Kooku man Pape Mbaye mën naa ko assuré.
Defet yi nag keroog vraiment metti na, mais nag ñuy tàllal loxo les autorités yi nga xamante ne ñoo nekk biir Thiès, jàppale xale yi, donte que am na ñu leen di jàppale, ndax dégg nañ Modou Anta ñu ni jàppale nañ ko, moom mu waxal ko boppam. Kon nit nag su waxee ne jàppale nañ ma, d'accord naa, ndax moo fi génnoon ni jàppale wuñ ko. Mais jàppale boobu man damaa jàpp ne dafa yéex a ñëw ci moom, parce que bi muy ñëw fekk na booba combat am li ci des matul weer. Donc foofu nag pour jàppale ci mbër pour mu am état bu mu bëree ji yombul, mën nga ko jàppale ci leneen. Mais kon li ma bëgg, comme ñooñu am nañu yéene ba di ko jàppale, ñuy remercier ñi ko jàppale, te ñi ko jàppaleegul nañu fexe nu ñu génnee mbër yi, muy Boy Jaxaaw, muy Modou Anta, di laay goote. Bareetuñu, bareetuñu. Thiès boo fa génne woon mënu faa tànn di 10 tanoor yu mag. Kon defe naa ne ñooñu amuñu problème. Kon autorités yi fa nekk nañu seet buñ leen séddoo woon, kenn ku ci ne jël kenn nekk ab besenam, defe naa ni kon làmbi Thiès dépassé na foofu. Mais problème bi nu am majeur daal mooy ñàkk ay jàppale, mooy suñu problème mu mbër yi, ba daanaka bala ñoo entraîné dañoo am combat. Kon problème bu nu am rek loolu moo nu ko teg. Jërëjëf.
Jërëjëf Père Pambay, kàddu yi am na solo lool. Mais ci beneen bi ma lay laaj jamono ji, ñëw ci beneen lamb joo xamante ne tey lamb ju extraordinaire, beneen combat royal ñëw ci digg.